Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مسخسن العلا. ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مسخسن العلا. Sama jëmm a ngi, sama lépp a ngi, sama ñépp a ngi. Man nee naa ko cas teg ci sab loxo, Sëriñ Moustapha. Su ma daan bañit tey nangu naa, ñëw naa fi yow, ngëm naa ci yow, jéggal ma nag Sëriñ Mbay Mbàkke. Su ma daan bañit tey nangu naa, ñëw naa fi yow, ngëm naa ci yow, jéggal ma nag Sëriñ Mbay Mbàkke. Bu ma topp lëf, bu ma jàppe lëf, bu ma seete lëf, yërëmal fàtteelu xëy yow Sëriñ Mbay Mbàkke. Ku ñëw bégal, kuy bañ bégal, lu ci man di xew. Yow am nga ndam, yokkul te yokkuñu Sëriñ Mbay Mbàkke. Ku ñëw bégal, kuy bañ bégal, lu ci man di xew, yow am nga ndam, yokkul te yokkunu Sëriñ Mbay Mbàkke. Sëriñ maa ngi tuub bu baax, di siyaar bu baax.
Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, teg ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Waaye gannaaw bu ñu nuyoo Cheikh Mouhamadoul Moustapha, nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké ibnu Serigne Sidi Ahmed Bara. Tey nag di bis boo nga xamante ne si ne bis bu rëy la ci ñun, muy 10 fan ci baraxlu wi, tombeek bis bi Serigne Sidi Ahmed Bara Mbacké wàccoonub liggéey. Ñu ñëw fii ci kër Serigne Ababacar Mbacké ibnu Serigne Sidi Ahmed Bara Khadim Rasoul, nu gën koo xam ci Serigne Mbaye Mbacké. Tey nag nu ànd koog mboolem taalibe yëpp, mboolem daayira yi, fédération daayira yi tama jiite ko, mu tënku ci daayira Sirul Masun, waaye bu Touba ak bu Touba yàbbutil. Fa tabarakallah, bu Touba ñu mën cee jiital Soxna Fallou Diop, waaye bu yàbbutil ñu mën cee jiital man mii nga xamante ni si ne maay ndongal Serigne Ababacar Mbacké, ñu di ma wax Serigne Modou Diop Bara. Kon mbokk yi, xam naa damay ubbi jataay bi lay taayal ko, ndax fa tabarakallah nee naa leen ci léegi li bis bi baaxoo woon def nañ ko bi nu xëyee, muy xëy jàng alxuraanul karim, waxi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ji. Waaye bin ci paree nu jublu ci bernde yi, berndeel mboolem ku fi teew. Bin ci paree nag fa tabarakallah nu war a génn ci baas bi, war a jàng xasida sëriñ bi yeewee. Te loolu lépp nag buñ ko tënkee lépp dugg ci cant fa tabarakallah, ndax yoon wi noonu lay doxee, mooy képp ko nga xamante ne si ne sunu borom dimbali na la nga bokk ci yoon wi wut wasila mu woote, moo xam ay tool la, moo xam jaamu Yàlla la, moo xam woote jëm ci mbiru sunu borom subhanahu wa taala, nga bàyyi sa yitte fekk ko fa. Ndax nit kat ku jébbale sa bopp war a mën a jébbale lépp. Waaye xam naa sëriñ Mamor mi ngi fi, sëriñ Sidi Ahmed Diop mi ngi fi, waaye nag sëriñ Samb mi, sëriñ Ablaye Samb mi fa tabarakallah moom it mi ngi fi. Kon nag kàddu yi noonu foofu la lañ koy tënk, wax ci mboolem dayre yi ak mboolem président dayre yi, waaye ñaanal sëriñ Mouhamadou Lamine ibnu sëriñ Sidi Ahmed Baara Mbacke mu yàgg fi loolu te wér. Tey nag màggal gii nu ànd ko ak sëriñ Mouhamadou Mbacke moom sëriñ Ahmed ak sëriñ Mbay Mbacke magam ak soxna maam Jaara Mbacke mi nekk ci biir. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ñaanal taalibe yëpp bu nu jógee fii mbas mi dañ ci réew mi, waaye nag fa tabaarakallaa réew mi ñëpp yokk, ñëpp nekk ci jàmm. Kon nag ma jox sëriñ Abdoulaye Samb su paree mu fa tabaarakallaa mu jox sëriñ Mamor wala sëriñ Sidi ñu daal di tënk jataay bi.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ni yéen a ngi topp suñuy jataay, comme ni ko sëñ Mamadou Diop Bara waxee rek, noonu rek la demee. Ndax xam ngeen ni baax am na solo lool, waaye li baax di am am solo dem bàyyi ku baax ko ëpp solo. Ndax soo demee bàyyi ku baax li nga bàyyi du ràpp du raaf du réer. Ñoom nag teel na noo comprendre joxoñ ba nga xam ni seen waajur wu sell ba fa la nekkoon.
Ndax lépp loo xam ne seen waajur sumboon na ko rek, fas yéene nañ koo àggale. Kon ñu ngi leen di ñaanal ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Yàlla nañ yeggale loolu yi. Ndax tey ku ñëw ci bis bi, gis liñ fi wàcce ci alxuraanu karim, gis mbokk yi ak dëkkandoo yi ak soppe yi, nit ñëwee di saafante ak ñoom ci bis bi, wane na ni seen waajur wa dem na waaye demut. Loolu yi nag waajur wu lekk rek loolu yi rek ngay ñaan. Bis boo demee ba dëddu, njaboot ga nga fa bàyyi ñu desandi fa di la ñaanal, di la fàttaliku, te loolu am na solo. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bu am solo bii nga xam ni moom la ñu fàttaliku fii nga xam tey mooy ci gaarasu Daarul Muxti, ci wetu hôpital Jéemul, jàmbaari lislaam jooji nga xam te mooy sëñ Sidi Mbàkke, ca taxawaayam bu yaatu boobu nga xam te si ñëpp xam nañ ni kenn mësul jam yoon wi jaare ko ci moom, kenn mësul xeeb njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jaare ko ci moom. Comme daal ngàcce ngalaama njaboot gi nga xamante si nii ñoo fi desandi te xeeñtu jeexital gi nga xam ne ñoom la fi maam bàyyi woon te jaaree ko ci seen waajur wu sell woowu. Kon loolu am na solo lool. Dañ daal di yëg wàcce foofu suñu kàddu rek, jox ñi nga xam te ñooy kilifa yi jataay bi ñu yeggale jataay bi. Asalaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant ka santaat suñu yaakaari tey ëllëg Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér, ba mboolem ay naalam ak i yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba rek moo eggale ko. Di siyaare bu baax Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mamadou Lamine Baara, waaye di ñaanal Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Sidi Ahmed Baara, di ko ñaanal bu baax gudd fan ak wér ak mbooleem ay rakkam, waaye di siyaare bu baax ak jaajëfal borom pàkk bii di Serigne Mbaye Mbacke Ibnu Serigne Ahmed Baara, di jaajëfal bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci bis bi, waaye di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo jàllale kàddu yu am solo yi ci jëmm yooyu di Serigne Sidi Ahmed Baara. Muy jëmm joo xam ne nag buñ ko defalee lii dañoo def lu nu war, ndax jëmm la joo xam ne ku marqué jamonoom la moom Serigne Sidi Ahmed Baara. Jëmm la joo xam ne li war ab jullit, war ab taalibe, waaye war doomi soxna lépp da koo def moom Serigne Sidi Ahmed Baara ni mu ko war a defee. Ndax buñ koy xamle moom Serigne Ahmed Baara rek, li may faral di wax ne xaniyun ani taxrif, boo nee doom la ci Cheikh Mamadou Lamine Baara rek dafay doy sëkk nga xamle Serigne Ahmed Baara. Waaye it ba mu nekkee doomi Cheikh Mamadou Lamine Baara ba noppi, mboolem li war doomi soxna yi, mboolem fii doomi soxna yi di jaar dafa jaar. Moo xam am njàng la, Serigne Sidi Ahmed Baara fi mu jaar ci njàng kenn rëwu ko ci ay téere moom Serigne Sidi Ahmed Baara. Ndax bu dee ci am njàngam jaar ci ñi nga xam ne ñoom lañ gën a ràññee ci yoon wi ci xam-xam, ku mel ne Serigne Mbacke Bousso ca Guédé, ku mel ne Serigne Modou Dem ca Njaaréem, ñaar ñooñu rek donc ci jaar dana doy sëkk ñu xamle ab tolluwaayam ci am njàng moom Serigne Sidi Ahmed Baara. Mu nekk koo xam ne it gannaaw bi mu jàngee ba noppi it, leneen li war doomi soxna yi muy jaamu Yàlla gi, waaye sanc gi, di jàngale, di yare, moom it Serigne Sidi Ahmed Baara ku nekk ràññee na ci ab taxawaayam. Ndax Cheikh Mamadou Lamine Gaye Firdawsi da daan wax ne doomi jàng, doomi soxna bu jëngul taq, bu liggéeyul loof, bu jëngul taq, bu liggéeyul loof, bu jaxasoog buur yàqu, bu sëncul réer. Moo tax Serigne Ahmed Baara it mu sanc ngir jàngale ak liggéey, waaye ak tarbiya moom Serigne Sidi Ahmed Baara. Kon jëmm la joo xam ne it mbooleem kum jamonoon teel jariñ na la, ndax yaakaar naa boo doon wër réew mi da nga dem fu bari, danaa ko faral di wax, ñu lay wax ne Serigne Sidi Ahmed Baara moo ma defaloon nangam, moo defaloon nangam sama waajur, moo ma waxoon nangam, moo waxoon nangam sama waajur. Kon li ko war lépp digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak jaam Yàlla yi subhaanahu wa taala, Serigne Sidi Ahmed Baara matal na ko ba mat sëkk. Mu nekk koo xam ne it am na ci boroomam ay jagle yoo xam ne damay faral di wax ne bu feeñe woon feneen fu dul Sëñ Tuubaa, fu ñuy tudd góor Yàlla yu mag yi dañ koy tudd, ndax jagle yi mu am ci diggam ak boroomam moom Serigne Sidi Ahmed Baara. Waaye Sëñ Tuubaa nag la Cheikh Ibra Fall daa wax ne gone la, mag laa woon, waaye Sëñ Bàmba ma tax di gone. Moo tax ku dugg ci biiram rek Sëñ Tuubaa rek ngay gis. Waaye moom Serigne Sidi Ahmed Baara am na ci boroomam jagle yoo xam ne mbooleem akabir yi dañ caa lottu moom Serigne Sidi Ahmed Baara. Mu nekk koo xam ne la waykat ba waxoon Cheikh Mamadou Lamine Baara rek, jukko yooyu moo dajee ci Serigne Sidi Ahmed Baara. Ndax Serigne Modou Mamoun Niang ba muy way sëñ Cheikh Mamadou Lamine Baara dafa wax ne ay Cheikh Amadou Lamine huwa Lamine numnu Lamine xadimi Ahmadil Makin xudwatina al maasami sakana fi Mbàkke Kajoor Tuuba wa taysirul asir lahu lahu xusurnudi ruuxra bila taazumi. Daan ne Cheikh Mamadou Lamine Baara mooy ki nga xam ne mooy Lamine, doomi Lamine, moom Cheikh Mamadou Lamine Baara. Daa di wax ne boo bëggee xam ki ma lay wax mooy sakana fi Mbàkke Kajoor, mooy ko dëggoon Mbàkke Kajoor.
Ak Touba ca Guy Mbind ak Taysirul Asir moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Daal di wax ne sëñ Bara nag ni mu amee ay njënd ci àdduna, ay kër, noonu la ko Yàlla joxe ay kër yu bari ci àjjana moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Daal di wax ne Cheikh Mamadou Lamine Bara kaana wixaayatan Kajoor minal fusuuxi wal fujur wa maa yujur lil xurur wa xaayidan aram rami. Nee na moo daan ki moo nekkoon ki nga xam ne mooy fegal waa Kajoor mbooleem saay-saay si, mbooleem saay-saay si ak kaccoor yi moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Kon da ngay day dellu si ci njariñal Serigne Sidi Ahmed Bara, ni mu daan jariñe jaami Yàlla yi, mi ngi ko doone ci Cheikh Mamadou Lamine Bara. Sëñ Modou Mamoun Niang daal di wax ne moom Cheikh Mamadou Lamine xat kaana jannatal murid wa junnatan anil murid wa kullu insaanin turid an siraatil aqwami. Nee na ki nekkoon àjjana murid yi mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara, waaye nekkoon ab pakk ci ñoom ci sawara, moom ci Iblis mi nga xam ne ab worekat la, waaye nekkoon ab pakk ci mboolem ku téppërle moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Daal di wax ne moom Cheikh Mamadou Lamine Bara kaana waliyan wa nasir liman yaluusu aw yadur wa yabtaxi bihil xuur aw intifaain ximi. Nee na sëñ Bara wali la woon, waaye ab dimbaleekat la woon. Nee na képp ku mos a wéeru ci moom rek, moom Cheikh Mamadou Lamine Bara dana la dimbali, jañal la lor moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Waaye mu nekkoon koo xam ne moom Cheikh Mamadou Lamine Bara nee na rabba wa raqa kulla man laaza bihi zaaka saman in kaana xalbu hudman minhu bila taakumi. Nee na sëñ Bara ab yarekat la woon, da daan yéege ci Yàlla. Képp koo xam ne daal wéeru na ci moom, moom Cheikh Mamadou Lamine Bara dalay yar, waaye dalay yéege ci sa borom moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Daal di wax ne moom sëñ Bara sayxun waliyun wa taqi wa xab xarin wa naqi wa zaalihun wa murtaxi ilal ula bil ahsami. Nee na sëriñ la woon boo xam ne sëriñ bu yiw la, sëriñ bu yéege ci Yàlla la moom Cheikh Mamadou Lamine Bara, comme ni ma ko waxee woon léegi. Ndax képp ku mos a jaxasoo ak moom wala képp ku ko mos a jox boppam, defar na la ba ku la gis dana nawloo saw melokaan. Te Cheikh Sidi Ahmed Bara jikko yu rafet yooyu, yu sell yooyu, da ko doone woon ci Cheikh Mamadou Lamine Bara. Daal di wax ne nag huwa lasi xasha bikun bi ay ma amrin yakun in xaalakun kaana bikun bi rabbihil mukarrami. Nee na sëñ Bara moom la Yàlla jagleeloon kun. Cheikh sëñ Modou Mamoun Niang nee na saa yu waxee kun rek Yàlla dafay dogal loola mu wax moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Te loolu dafay feeñ ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, waaye dafay feeñ ci Serigne Sidi Ahmed Bara ci waxtu nekk. Danaa ci faral di nettali benn xisa bu gàtt ci Cheikh Mamadou Lamine Bara ngir ni ko Yàlla jagleeloon kun fayakun. Dafa am benn dëkk bu mu dem boo xam ne dafa fàtte waxande wi. Bi mu ñëwee ba ci gaar bi war a dugg saxaar, bi mu ko fàttalikoo yónni donga bi mu dem di ko jëli. Mu ne donga bi ma yónni bu ñëwul saxaar gi du départ. Bi mu ko waxee ñu taal taal saxaar gi tëkkul. Am ku ne ko tubaab bi marab bee ca ron garab ga nee na ki mu yónni bu ñëwul saxaar gi du tàkk. Mu ne ko taale lii marab bi du Yàlla. Biñ taalee taal tëkkul, bi ndaw li ñëwee rek Cheikh Mamadou Lamine Bara dugg ba toog mu door a tàkk. Sëñ Bara ne ko du ma Yàlla déey, waaye jubóo naa ak moom. Yàlla mën lay déglu, moo ne ko defal mu def. Kon faj aajo moo ci gën a gaaw. Lu mu wax boroomam mu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mën naa ragal ci xarnu bi. Kon loolu la ko Yàlla jagleeloon ci ay tedd nga moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Waaye yooyu tedd nga yooyu ak jikko yu sell yooyu it Serigne Sidi Ahmed Bara mii borom bis bi doon ne ko woon ci moom, muy jikko yoo xam ne yu ñu war a roy ci moom la. Te Serigne Ahmed damay faral di wax ne bu weesoo wilaaya gi ko Yàlla defaloon ak yëpp, xajoo gi ñëpp rek jar na roy ci moom, xajoo gi ñëpp rek jar na waxtaane ba ñëpp bàyyi xel jëmmi Cheikh Sidi Ahmed Bara. Ndax ku mos a ñëw mu fat la ak koo mën a doon, ku mos a ñëw mu jariñ la ak foo mën a bàyyi ko. Réew mi bari na ci borom yi tur yooyu dégg yoo xam ne ci loxoom lañ jaare moom Serigne Sidi Ahmed Bara, moom Serigne Sidi Ahmed Bara. Ndax dem na ba génn réew mi ñoo xam ne feneen lañ dëkk, dañ daan ñëw di jariñu ci baatinub Cheikh Sidi Ahmed Bara, waaye di jariñu ci mbaaxuk Serigne Sidi Ahmed Bara. Ñu mën cee lim ñu bari, ku ci mel ne président Gabon nga xam ne Omar Bongo daana ñëwul Cheikh Sidi Ahmed Bara lu bari, daana ko ñaan, daana sàkku ci moom ay ñaan lu bari moom Omar, ba Serigne Sidi Ahmed Bara moo ko ñaanaloon ba réew mooy mu nekkoon dafa toog ba mu neex ko mu jox ko doomam. Te sëñ Sidi Ahmed Bara lu jiitu mu koy jox doomam it wax na ko ko, yónni na fi doomam, sëriñ bi woowee ko baat bi ñuy wax président, mu laaj ko lu tax nga woowe ma ko, mu ne ko xañ nga ci nguur gi. Loolaa tax ba fa waajuram jógeet ba léegi nii moo fa nekk. Moom Ali la ko sëñ Ahmed wax. Omar ci boppam moo nekkoon président bi, mooy waajuru Ali, moo daan yónni Ali ci Serigne Ahmed Bara. Kon loolu ba tey feeñ na ci Serigne Ahmed Bara, jukko yim làmboo woon ba mën a xajoo ñëpp, mën a jariñ ñëpp moom Serigne Sidi Ahmed Bara. Kon yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Te yàggal fi ak njabootam, di ko tàmbali Cheikh Mamadou Lamine, Serigne Abdoul Aziz ak mbooleem njaboot gi, Serigne Abdourahim Mbacke sama sëriñ, sama xarit, ak borom pàkk bii di Serigne Mbaye Mbacke di suñu sëriñ moom it, ak mbooleem njabootuk Serigne Sidi Ahmed Baara gépp. Ñoo ngi jaajëfal mbokk yëpp.
Di ko ñaanal itam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke, waaye di ñëw ci jàmbaar yi Serigne Sidi Ahmed, Serigne Cheikh Mouhamadou Amine, ñoom ñëpp ñu ñaan leen gudd fan ak wér, ak itam naal yi nga xam ne naal nañ ko way jur ak maam ya, ñu àggale ko ba naalaat yeneen naal. Di ñaan itam Serigne Mbaye Mbacke Mouhamed mi nga xam ne moo woote jataay bii, mook Serigne Mouhamadou Mbacke rakkam, te ku leen xam itam xam itam seen yàgg ànd gi, muy ànd goo xam ne ca way jur yu jigéen ya la sosoo woon, ci ñoom ñaar seen way jur yu jigéen ya. Gannaaw bi leen seen way juru góor yi boolee ci Serigne Baara muy Serigne Sidi Mouhamed, ñu xam ne seen way juru jigéen ya nga xam ne itam ñoo doon liggéey ci kër gi, bennoo gi ñu bennoo woon, ñu topp loola ba léegi. Kon muy secret bu am solo boo xam ne ki nga xam ne dafa toll ci yor kër wala denc kër na jëmbat lu mel noonu ci biir ak njabootam. Bu ko defee njaboot ya danañ doon benn, seen lépp dana doon benn. Tey li nga xam ne itam moom la ñuy tuddee cëru doomu baay, nga xam ne doomu baay bi am na cër bu ne ci moom, bee am bu ne ci moom, ñoom ñaar ñëpp buñ ko boolee mu doon cëru Serigne Touba, lu am solo la doon. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon xam naa dañuy ñëw ci rek ci wax yi nga xam ne moo fi jàlloon te Serigne Modou Diop Bara indi ci lu am solo, ak Serigne Mamor ak Serigne Abdoulaye Samb mi nga xam ne itam ñu bari xàmmee nañ ko ci média yi, muy liggéey ci nitu média, ak itam sëñ bi Baaxum, sëriñ Massaer Baaxum, ak itam sëriñ Mouhamadou Ngay Lo sunu jarabaat, ak sëriñ Abdoulaye Diop maam góor sunu doom. Ñoom ñëpp ñu fekke jataay bi itam, te kenn ku ci ne itam mën ngaa am taxawaay bu mel nii ci taxawaay yi nga xam ne mën ngaa doxal li nga xam ne mooy liggéey bi. Kon ñu leen jaajëfal bu baax a baax. Li ñuy résumé nag mooy waxtaan wax ji nga xam ne moo fi ñëwoon te sëriñ Mamor doon ko indi ak sëriñ Modou Diop Bara ci sëriñ Sidi Mohamed. Sëriñ Sidi Mohamed doon nitu yàlla, gannaaw bi nga xamee ni itam nekk na ab sénégalais, nekk itam koo xam ne ci réew mi la gane jamono, waaye doon itam ak nitu yàlla, doon itam koo xam ne ku doon liggéey la ci biir réew mi, maanaam li nga xam ne moo doon dox ci doxinu réew mi da ci doon liggéey. Sëñ Mamor junj na ko, waaye diggam ak Abdou Diouf itam ku ne xamoon na ko. Abdou Diouf daanaka bu masaan dugg ci dëkk bi wala mu soxla dara ci biir réew mi loo xam ne ci kilifa diine yi lay jaar, dana ci jokkoo ak moom mu xelal ko ca. Te nekkul woon koo xam ne ku féex la comme ni ñëpp féexe. Daana fatu lu yàgg, ay jamono yàgg-yàgg te kenn du ko gis. Daana itam faral di génn par guddi, nga xam ne mën naa fatu bëccëg gi ba guddi ci nga koy doo gis. Daana itam faral di génn réew mi di tukki ay tukki, te li ko waraloon mooy génn gi mu doon génn, li ñuy wax almuxaamara, nga xam ne da ngay génn mel ne ku nekk ci ak tumuranke, fekk yàlla suñu borom rek la ngay wër. Comme ni ko sëñ Mamor doon nettalee, daana dem ba Bongo, ba ci waa ji Bongo, Omar Bongo doon na ko ñaanal ba ñaareelu aj gi nga xam ne moom la aji woon Màkka, nga xam ne ku teel a dem Màkka la, waaye ñaareelu ajam Omar Bongo moom moo ko woolu ngir aj goo xam ne da ko doon amal ci ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu diine ci biir réew ma. Mu ne ki ko ci doy pour mu jiite ko mooy Serigne Sidi Mouhamed Mbacke. Loolu itam daana ko def. Waaye demoon na itam ci dëkk yi, réew yi Tanzanie yi. Ba mu fa demee itam ci benn hôtel la nekkoon, dugg fa xalwatu wu yàgg, nga xam ne am na wenn wàlliyu yàlla wu dëkkoon ca dëkk ba boo xam ne par at lay génn. Waaye bi Serigne Sidi Mouhamed nekkee liggéey fa tur yàlla, wàlliyu dana tëll génn. Bi mu génnee nee na lim njëkk wax mooy am na jenn jëmm joo xam ne nekk na ci barab sàngam, ci hôtel sàngam, yónni fa ki nga xam ne itam mooy jenn jaraafam, maanaam kenn ci ay bëkk néegam, ne ko boo demee ñoom bu ñu la gisee rek danañ xam ne sama ndaw nga. Boo demee mi ngi tudd Sidi Mouhamed Mbacke, way juróom wu góor tudd Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke, way juróom wu jigéen tudd Soxna Ndiaye Sall. Boo demee boo ko waxee loola dana xam ne man maa ko woolu. Te jëmm joojee ñoom ñaar mosuñoo gisante ci zahir, mosuñoo déggante. Kooku day nitu yàlla koo xam ne par at, waliyu yàlla woo xam ne par at lay génn ci Tanzanie. Bi nga xam ne yàlla dogal na jëmm joojee dem fekk ko ca hôtel ba, ba mu demee ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite foofa, bañ ko gisee dañoo yéemu, ndax ki jóge ci jëmm jooju rek pour gis ko dafa jafe woon, waxuma la nag waliyu yàlla woowu. Waaye bi mu àggee mu ne damay laajte ku ñu wax Sidi Mouhamed Mbacke di doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak ku ñuy wax Soxna Ndiaye Sall. Ñu di xool néeg yi, di xool ba àgg ci barab boobu mu nekk. Bi mu demee, li ma la wax ci dignité am, da ko fekk muy ataaya. Mu daan ne ko yow, làkk ko arab, ne ko yow yaay Serigne Sidi Mouhamed Mbacke? Mu ne ko danañ ma wooye noonu de. Mu ne ko yow yaay doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara?
Sëriñ bi daa soonoor mu jógaat daan ne ko waa man la kay. Mu ne ko yowee doomi itam ku ñuy wax Soxna Njaay Sàll. Mu ne ko man la kay. Mu daan ne ko sama kilifa day di kilifa dëkk bi daf ne daf laa bëgg a gis, ndax am na lu mu gis yow loo xam ne bëgg naa gisante ak yow, te moom dafa nekk koo xam ne mënta génn, ndax at mu ne benn yoon da ci génn, te bis bii génn na te yow rek yaa tax mu génn. Sëñ Ahmed ne ko ah, boo demee na nga ko xamal ne ko damay attaaye, lii may attaaye de feek parewul du ma bàyyi li may def, waaye li may attaaye nag bu paree mën naa ñëw wuy si ko. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu di laajte ba xam kii moom kan la, ba ki nga xam ne itam mooy buuru diine bi nga xam ne moom la ñuy tuddee, ñoom seen dëkk yooyu dafay am ay tarixa yu baree bari, waaye dafa am koo xam ne moom mooy jiite mboolem tarixa yi, nga xam ne mooy sayxul masaayix. Sayxul masaayix moom nag moo soxla woon Sëriñ Sidi Mouhamed Mbacke. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na sayxul masaayix moomu, Yàlla dogal Sëriñ Sidi Mouhamed pare ci attaay yi dem wuy ji ko. Ba mu demee ñoom ñaar jàkkaaroo nañ ab diir bu yàgg di xoolante. Ba mu yàgg mu daan ne ko yow fan nga ne woon ci àdduna bi? Waa ji wax ko loolu, sëriñ bi ne ko man de kenn laa ci njabootu ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne moo sos yoonu murit, kenn laa ci ak njabootam. Mu ne ko ndax yow dëkk ba nga dëkk wala réew ma nga dëkk am na fa ku la féete kaw? Mu ne ko waaw, foofa day lañ fay féete nit ci kaw mooy ka nga fa nekkal, bu fekkente ne moo la mag ci Sëriñ Tuubaa moo la féete kaw. Boobu sëñ Abdou Lahad ngi fi, mu ne ko ku ñuy wax sëñ Abdou Lahad Mbacke moom moo féete kaw ñëpp, di toppante di toppante ba agsi ci man mii. Mu ne ko loolu moom defoon naa ne mënta am ku mel ne yow ci kaw suuf, ndax wilaaya gi ne ci yow, cëru wilaaya gi ne ci yow moo tax bi nga duggee réew mi rek ci la sama jaamu Yàlla soppi ko. Nee na may wër kër gi ànd ak moom di wër ba mu yàgg, ma laaj ko ne ko am na lu ma jaaxal seen dëkk bi de, bi ma fi jikkee ba tey de musuma fi gis ab lal fudul ab hôtel. Nee na jëmm jooje daan ne ko ah, lal de moom xanaa xaraam na, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ak léegi tëdd ci lal araam na, ñun de duñ tëdd ci lal. Kon jëmm jooje itam nitu Yàlla kooku loolu la itam seede woon ci Sëriñ Sidi Mouhamed Mbacke. Ñaareelu seede bi itam ki nga xam ne mooy Omar Bongo andi na ko. Omar Bongo kenn la woon di ab jullit, waaye jiite woon am réew di Gabon. Bi Yàlla dogalee mu jiite réew moomu nag, li ko doyoon ci wàllu ak ñaan, li ko doyoon itam ci wàllu itam ay conseil ci wàllu diine, mooy Sëriñ Sidi Mouhamed Mbacke. Ba yónni woon na kenn ci ay doomam ku ñuy wax Ali Bongo. Bi mu ko yónnee sëriñ bi boobu mi ngi woon Dakar, mu fekk ko fa. Nga xam ne Ali Bongo bu duggee ci réew mi, kurlu Abdou Diouf du fa wax ak yow wala Sëriñ Sidi Mouhamed. Bi mu dikkee ñaareel yoon bi mu ñëw, ab tubaab la yónni bu xonq. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko Bongo, lan nga jublu ci tubaab bi nga yónni ci man? Mu ne ko li ma ci jublu day mooy africain dañoo bëgg nguur, te comme sama doom ji maa ngi lay yónni ci moom muy ñëw ci yow, ma xam ne li nga may jox gis naa ni muy def ci man, boo ma ko joxee ni ma nit ñi toppee, ma xam ne bu ñëwee ci bëgg nguuram dana yàgg, lu yàgg-yàgg dana jéem lijjantil boppam nguur, te bu boobaa sama nguur gi day daanu. Mu mel ne sëriñ bi daal di def loolu xorom ci moom, mu daan ne ko xanaa xamoo ne sa nguur gi yaatu na yaatuwaay goo xam ne Ali Bongo mi xaj na ci. Ba Yàlla dogal itam bi mu fi bàyyi ko doomam moo ko donn moom Ali Bongo. Kon loolu itam bokkoon na ci ay miracle am ak i ajaayisam. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, jërë ngeen jëf.
Mi rijaal yi xam nañu dara jaam bu ne jalañ ñu dafi jaam nërëm nërëm di safi mbaam ramal ko war na waa xarnu bi. Sëriñ Baara mi rijaal yi xam nañu dara jaam bu ne jalañ ñuy safi jaam nërëm nërëm di safi mbaam ramal ko war na xarnu bi.
قلوب من لم يبان ولا يلاقون ما رأم ولا اللبابا. وجن ولا يلاقون ما رأم مستوى ينخدني كل ما رأم الكرام منن ولو خاب مالي قد اقتبا.
هم الكرام
مستوى ينخدني كل ما رأم الكرام منن ولو خاب مالي قد اقتبا.
هم الكرام
من مستوى ينخدني كل ما رأم الكرام منن ولو خاب مالي قد اقتبا.
الكرام
من ولا بما مصطفى كن بكن سرمدا وجل المسير يا على المعين.
كن سرمدا واجعل المسير بل فرا للورى
مصطفى كن بكن سرمدا وجل المسير يا على المعين.
كن سرمدا واجعل المسير
للورى مثل مصطفى صرفت وادي لمن يعطي جميع بكم وأتواصل بالمقضي في النون.
ربط خاجل ما يغدي جميع
بكم وأتواصل بالممدوح. مصطفى صرفت وادي لمن يعطي جميع بكم وأتواصل بالممدوح في النون.
لمن يقضي الجميع
بكم وأتواصل بالممدوح. مصطفى أهل البرايا واختاق واكبي إنني جادني بالعلم والنون.
البرايا وأخسى وأكرم
جميع إنني
جاد لي بالميم والنون.
مصطفى أهل البرايا واختاق واكبي إنني جادني بالعلم والنون.
البرايا وأخسى وأكرم
جميع إنني جادني بالميم مصطفى لمن قطعني ورواني وخبري أنت ساكنا كاللوح والنون.
من كساني ورواني وأنعمني
أماني ساكنا كاللوح مصطفى وبي ومودي ورلواني وما عدتي من باني بما قد فخ مسنونا.
ودي ورضواني وما
مدد من باني بما قد مصطفى وبي وودي ورلواني وما مدتي من باني بما قد فخ مسنونا.
ورضواني وما مدد
مدد من باني بما قد
فاخ مسنون.
حبي وودي ورد واني وما مدد من باني بما قد باخ مسنوني.
حبي وودي
واني وما مدد لمن باني بما
قد باخ مسنون.
حبي وودي ورد واني وما مدد لمن باني بما قد باخ مسنوني.
حبي وودي
واني وما مدد لمن باني بما قد
باخ مسنون.
حبي وودي ورد واني وما مدد لمن باني بما قد باخ مسنوني.
حبي وودي
واني وما مدد لمن بادي بما قد
باخ مسنون.
حبي وودي ورد واني وما مدد لمن بادي بما قد باخ مسنوني.
حبي وودي
واني وما مدد لمن بادي بما
قد باخ مسنون.
مصطفى يا ربي تلي بتلي من بلا حدد على بصير النسير منك ممنونا.
بتسلي بتسليم بلا عدد
على بصير النسير مصطفى نبيك المصطفى طالين مع بكل في بعد ومكنون.
منك المصطفى
نمع بكل في بعد. مصطفى نبيك المصطفى طالين مع بكل في بعد ومكنون.
المصطفى بسالين
مع بكل في بعد. مصطفى نبيك المصطفى طالين مع بكل في بعد ومكنون.
Mbokk taalibi, xasaay gi jeex na. Ku jug taxaw màggal Serigne Touba, Yàlla bu amee tànki metti, dugg leen taxaw te màggal Serigne Bara jar na ko.
مصطفى نبيك المصطفى طالين مع كل في بعد ومكنون.
Ku ko Yàlla mën na labal addi Sëñ Touba, ñu jox ko Serigne Mamor Kayre. Ku ko jox ren da nga ko jox déwén de. Ñëw leen jox ko addi Sëñ Touba, jar na ko.
وخليلي وخمن كنت طبيبي.
وخليلي وقبل كل تطبيبا.
كنت طبيبي وخليلي وخمن كنت طبيبي.
وخليلي وقبل كل تطبيبا.
كنت طبيبي وخليلي وخمن كنت طبيبي.
وخليلي وقبل
كنت طبيبا.
كنت طبيبي وخليلي وخمن كنت طبيبي.
وخليلي وقبل
كنت طبيبا.
كنت طبيبي وخليلي وخمن كنت طبيبي.
وخليلي وقبل
كنت طبيبا.
يا كتاب الكريم والطبيب وخليلي وخمن كنت طبيبي.
يا كتاب الكريم أنت حبيبي.
أنت طبيبي وخليلا
قبل كل تطبيبا.
أيضا يا كتاب الكريم والطبيب وخليلي وخمن كل تدميبي.
يا كتاب الكريم أنت حبيبي.
أنت طبيبي وخليلا
قبل كل تطبيبا.
أيضا يا كتاب الكريم والطبيب وخليلي وخمن كل تنميبي.
يا كتاب الكريم أنت حبيبي.
أنت طبيبي وخليلا
قبل كل تطبيبا.
أي مرم جاري عند قيتي ومفقري أنت جاخي عندك نسي يا فقر كل نبيبي.
يا كتاب الكريم أنت حبيبي.
أنت طبيبي وخليلا
قبل كل تطبيبا.
أي ما يا رسول الكريم وأنت إمامي ثم بخيتة الورى إمامي.
يا رسول الكريم
أنت إمامي.
أنت إمامي سنت فوقي
ذات الورى
يا إمامي.
أي ما يا رسول الكريم وأنت إمامي سنة مخيطة الورى إمامي.
يا رسول الكريم أنت إمامي.
أنت إمامي سنت فوقي
ذات الورى إمامي.
أي ما يا رسول الكريم وأنت إمامي سنة مخيطة الورى إمامي.
يا رسول الكريم أنت إمامي.
أنت إمامي سنت فوقي
ذات الورى
Ay Sëriñ Tuuba saada rabbi kalayin muyna Janabi wa kana qamami wa
Sallallahu alayhi wa sallam. مخينا
muhina.
جنابي وكان يا
Ay Sëriñ Tuuba saada rabbi kalayin muyna Janabi wa kana qamami wa muhina.
Sallallahu alayhi wa sallam. جنابي وكان يا
Ay Sëriñ Tuuba saada rabbi aynu wan kulli shay'in la Aruni bil Mustafa mamiya wa muhina.
Sallallahu alayhi wa sallam. جنابي وكان يا
Ay Borom Tuuba wa ja'allahu sarmadan lil mukhaffa min khayra salamin ni'ma imami.
وجعل الله سرمدا للمخفى
للمخفى من خير
سلام نعم إمام.
Ay Sëriñ Tuuba wa ja'allahu sarmadan lil mukhaffa min khayra salamin ni'ma imami.
وجعل الله سرمدا للمخفى
للمخفى من خير
سلام نعم إمام.
Ay Sëriñ Tuuba suma jooyee dama gisul kama miinoon suma doon ndaw dana yërëm lu ñu Tuuba.
Fu ma jooyee dama gisul kama miinoon.
Man ki ma miinoon ba ma doon ndaw
dana yërëm lu ci Tuuba.
Ay Sëriñ Tuuba suma jooyee dama gisul kama miinoon suma doon ndaw dana yërëm lu ñu Tuuba.
Fu ma jooyee
Dama gisul kama miinoon.
Man ki ma miinoon ba ma doon ndaw
dana yërëm lu ci Tuuba.
Ay Sëriñ Tuuba nga la mamar bindal xafiif tagi Tuuba ku ko toggul du am ci ro sangi Tuuba. Sëriñ Fallilu kun la am yal na am ay dërëm am ngërëm ba am kër kër mel ni buur kun la am yal na am ay dërëm am ngërëm am ngërëm
am këri kër mel ni buur.
Sëriñ Fallilu kun la am yal na am ay dërëm am ngërëm ba am kër kër mel ni buur.
Ku ko Yàlla mënoon làmbale addi Serigne Fallou ñu jox ko Serigne Mamor Kayre, ku ko jox ren danga ko jox déwén de, ñëw leen jox addi Serigne Fallou yor na ko.
Na jandina la mandina danena Fatou Njaay me fa Mbuur.
Jaaru na jandina
Mandina mandina danena
Fatou Njaay
Sëriñ Fallilo baayu Seex Murtala la gërëm baayu may mun na deesu ko jur
Baayu Seex Murtala
la gërëm la gërëm la gërëm.
May mun a deesu ko jur.
Sëriñ Fallilo te nga may soxna may ngeen gi may Yàlla may koy ngërëm fal ko buur.
Te nga may soxna
Soxna may ngeen gi may ngeen gi may Yàlla
may koy gërëm fal ko buur.
Sëriñ Fallilo marhaban marhaban jël nga daw masriqan maghriban yaay si buur marhaban jël nga ndam.
واجهتك يوم بما يديم لا خوفا بما إلا احتواء بما من خير خاص الدرك أنت سلالة الكرام ما منا وكرام وأنت ذات الاحترام.
يريم شأنك شكرا لا يريم إنك لا لما يرام عند الذي لم يدرك. رمت بذا من حبك ردا يضيء مخربك من ربي ذا لبوك موت الهدى والنسوك. رمت بذا من حبك رضا يضيء مغربك من ربي ذات العبوك مهد الهدى والنسوك. بالله كن فيكون طلبت من أن يكون، لكن إذا نزاركم وأيوتي ممن ساكي يوم روح الملك يوم جاء للالك لا بألك عند العالم ممشيكي. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك نافي الدلال بما يخل لدلال خارئ ممسيكي. هديتي خصي بلا رد كما تقبلا عند كريم خبلا من جدك مستبركي. هديتي خصي بلا رد كما تقبلا عند كريم خبلا من جدك المستبركي. Ci géejam gi saxoo du su jiitu wet tibb ci xewal yee koor dellu sedduwaat. Nawet baa ngi waamew Yàlla waa ngi di wal fu ne laay tax mu sax meññil te loo gëmu sey xiwaat. Ku dëkkaale ak Yàlla ngi nii, bajo baa ngi nii, kuy ay jaloore ngi nii di qudwatu saalihaat. Lu jim njaaga Maam Jaara di njaak mu sey xanaa borom daf lu fees li del kuy ñëw di regg xaat. Samam kooma ngi, sa ndam ngi, soxna Jaara mi di ko day di waajtaay wow di koy waaja taaruwaat. Ku mën góor ku raw kaa ngi, ku ruy cër ku màgg ngi, ku am yitte ak bësteef ngi, te ku sàmm waat. Te sàmmoon ga ak njaxlaf ga yin moo di gànjaram ndo saabi xoona saabi xoona. Te sàmmoon ga ak njaxlaf ga yin moo di gànjaram ndawa saabi xoona saabi xoona ko daay waat. Te sàmmoon ga ak njaxlaf ga nit moo di gànjaram ndewa saabi xoona saabi xoona.
Njaxlaf ga yit moo di gànjaram loo saabi xoona saaya bi xoona ko daaj.
Sëriñ bi wax ne ñu ngi sant bokki boppam yooyu mu bokkal Seexul Xadim, cant bu amul tàmbali waaye cant boo xam ne amatul dayoo. Di sant itam suñu wayjur Yaay Naf Jóob ak mboolem waa këram. Di sant itam suñu njabootu bopp yi nga xam ne ñoo yaatal ba ñii ñëpp mën a ñëw mu toppatoo leen leen war a toppatoo, muy njabootu kër gi, di soxna Nogay Jóob ak Fatou, soxna Fatou Ahmed, soxna Mame Diarra, ndax ñoom ci ñu yaatal ba fi mën a yegg si fii ci lañ bokk. Baye Sidi, sëñ baa ngi lay jox ñu cant bu baax, donte da nga am ñaari wàll ci kër gi, di turandoo borom bis bi tey, di nijaay, di lépp ci kër gi, ñu xam ko bu baax. Di sant daayira yi nga xam ne ñoo fi teew, di ko tàmbale ci daayira Yàpp si Jóob ci njiital Maam Basiiru ak Maam Ngaar Ami Sekk. Sëñ bi mu ne waa Yàpp si Jóob, sëñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax, comme ni leen ko doon waxee at bu jot, ndax Sëriñ Tuubaa ku sant Mbàkke ci nga bokk, waaye doole yi ku ci bokk ku mën di doon néegum ndayam. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant cant boo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Ñun ñii di bokkal itam ñu ngi leen di sant ci jàppale ngeen taxaw bi ngeen ko jàppale, taxaw bi ngeen ko taxaw ba lu bari bu ko songee ànd ak fitam ak xelam mu dal, mu wóor ko ne dana ko daan ngir seen jëmm. Bu doon suñu bokk Sëñ Tuubaa, lu mu song mën na caa yem ñëpp, ndax mën na caa bañ a benn doole, ndax ay lépp lépp ay magam lañ doon wala ay bàyyam, waaye loolee dëgg-dëgg yéen la. Li wax leen naan doole jën ndox, yéen ñi nga xam ne yéen néegu kër ndeyam, yéen a ko jëmmal, yéen a ko samp, yéen a ko dëgëral. Nee na leen cant, cant boo xam ne ci biir xolam la ko tibbee, cant bu rëy it nag, rëccu lu mu doon bokk ak yéen, donte yéen xam naa ne rëccu bu leen lu ngeen doon bokk ak moom. Ñu ngi ñaan loolu diggante boobu Yàlla saxal ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla yàggal leen fi te may leen doole, kattan ak wér, ba lu mu sumb lu ne ngeen mën ko ànd ak moom ni ngeen ko bëggee. Yàlla Yàlla taxaw leen barke Seexul Xadiim. Di sant daayira yi nga xam ne ñoo fi teew, di daayira Cyril Mason bi nga xam ne mooy gone yi mu àndal depuis bi mu nekkee fii ak léegi, te Assane Diané may jiite ko. Daayira Sëñ Aydara Mbàkke bi doon démb léegi, nee na daayira Sëñ Modou Kara bi fi jóge sànq, ak soxna Maam Bousso Niang ak soxna Ami Cissé gaara su Daaru, ak waa koñ bi ñëpp, soppe yeeg élèves yeeg dongo yi ñëpp, képp koo xam ne rek teew nga ci jotaay bi wala nga ñàkk a teew te sa xol teew, sëñ bi nee na mi ngi lay cant, cant boo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Nee na daal ku lim da ngay juum, waaye ni leen waxee woon léegi ne bu limee ñenn ñi mu yóbbaale ñi ci des, képp ku fi teew bàyyi xel ne yitte gi yéene ji nga am ba teew fi, yitte jooju yéene jooju sëñ bi am na ko ci, sëñ bi am na ko ci yow bu mënoon tudd sa tur dana ko tudd, waaye jotaay bi gudd te guddi, waaye mi ngi sant ñëpp, bu ñu nee ñëpp nag bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ leen itam. Ah, bu loolu weesoo, ñi ngi leen di masawu ci coono yi ngeen jànkonteel, yi ngeen toggoo depuis ci suba ba nëgëni wala sax démb ba léegi. Soxna Ndeye, taxawaay bi rafet na lool, ni ko ñi fi jël kàddu léegi waxee, suñu kilifa ga, waaye loolu lépp xooloo ko, yaa ngi taxawu sëriñ bi ci war anam gu gam ware ci diggante jigéen ak càmmiñam. Li nga koy mag mag xooloo ci côté boobu leen lépp lu di xew, muy lu mel nii wala muy leneen, man fekk naa ci lu bare bari taxawaay ba la ca war rek nga xam ne xàmme woo ko koo bokkal ndey ak baay, te moom itam xàmme wu la ak maam soxna Maam Jaara moom bokkal ndey ak baay. Yàlla na seen diggante sax, Yàlla na seen diggante yàgg, barke Seex Xaadim, ba kenn ku ne séené ci morom yegg. Sëñ Mamoor, jërëjëf ci ànd bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy ànd sëñ bi, ci taxawaay bi nga xam ne itam fu mu geesoo gis la. Dégg nañ lool, dégg nañ lool. Waaw, ñu ngi sant bu baax daal. Man nag maa ngi sant sëñ bu baax. Yéen ñëpp xam ngeen sama diggante ak moom, muy sama kilifa, ndax ahlu Mbàkke bu ko juddu woon ci suba gi nga judd ci ngoon gi sax sa kilifa.
Muy sama kilifa, may sago ki kilif bi mu doon ci man itam, di kilifa bu neex a sago. Yàlla boole ñu nag ba ñu bari si ñu xamul dañuy def ne ñoo bokk ndey ak baay. Tey ñoo bokk ndey ak baay, ndax bokk ndey ak baay yéene la. Yéene jooju mu am sama diggante ak moom, mu di ko jëmbat, di ko suuxat, di ko doxee, di ko waxee ba tufli ak leer ci biir këram duppee ma ko. Keroog bi ma duppee fii turandoo, dama ne ko: yow de ñàkk nga sama diggante ak yow, di nga tax ba ku bëggoon a taxaw ci sa kanam wax ma lu ñaaw dootu ko ñeme, ndax leer boo ko amee jël ko tuddee ko nit, kenn ñëmul taxaw sa kanam naan la diw moom baaxul. Loolu moom ñàkk nga ko. Man maa ngi koy sant te di ko ñaanal ci kàttanu Cheikh Mamadou Lamine Bara, mu yàgg a taxawee lii, ñu yàgg ko ànd ak moom. Yéen ñëpp xam ngeen suñu diggante jërul leeral. Loolu man sama cantu bopp la boo xam ne sama biir xol laa ko tibbee. Mat na ma kilifa, man na ma wuutu ci sama njabootu bopp gi nga xam ne ñoom lay àndal te dara du manqué. Ndax Yàlla mas na ma natoo ma màggal Mbàkke Kajoor fekk ma Gabon, waaye daa mel ne fi laa màggale. Fii la bàyyi ko dem sama kër, sama njaboot ànd ak moom jébbal ko seen addiya, ànd ak moom dem Mbàkke Kajoor liggéey liggéey ba nañ ko daan defee, te lépp man ko seen si témoin la ci. Loolu nag ku la ko mënal mën na laa wutu foo nekk ak foo nekkul, mënal la lépp. Man maa ngi koy sant, sama cant bopp boo xam ne sama biir xol laa ko tibbee, muy cant boo xam ne Cheikh Lamine Bara mi bokk rek laa koy seedeel. Di ko ñaanal tam Yàlla guddal fanam, Yàlla yàkkali ba lépp yàqu. Mas nañoo toog fii di waxtaan, mbooloo mi di jébal daayira bi, sëñ bi ay seede lañ ci. Ma ne ko sa jikko ak sa yar ak sa yaatal ak sa bëgg nit ak sa lewet ba kenn du xam loo bëgg loo bañ, dina tax ba mbooloo mi dina dem ba dootuñu xaj fii ci sa fii nga leen di teg. Te loolu Yàlla dogal na ko, te Yàlla dana ko gën a dogal. Kon daal am nañ xol bu sedd guy, moom mi leen di sant ci yéen ñi fi teew. Man xol bi ma am ci moom ba di ko sant moo wóor na ma ne moo fuuf xol bi moom ba di leen ko sant yéen. Ñu ngi sant tey ñaan ci aajo bi fi waaj indi, Yàlla ko saa borom saafara ndax Yàlla mën na ko. Njàqare bi fay Yàlla na ko Yàlla saafara ndax mën na ko. Ñu ngi sant nag ñi nga xam ne mooy jàngkat xasaay yi fi jot jaar yëpp, ñi jël kàddu ak ñi jëlagul kàddu, ñi dal sëñ Mamour Kayre mi nga xam ne moom la sëñ bi tegoon lu mel noonu ci loxoom. Bis bu mel nii kat, ginnaaw Alxuraan, xasida moo cay lépp la ne bernde soog a ñëw. Kon jàngkat xasida yi ñu am cër lañ ci bis.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.